Sunu yaakaari ëllëg weesuwut Sëriñ Tuubaa. Sunu gannaaw bakkan amuñu lam lu ñu baarloo mën caa teg baaraam lu dul Sëriñ Tuubaa.
Bismillahi rahmaani rahim. Badaxtu bi bismillahi amri muhamdillah wa batu bi bismillahi yaxmadu mawila. Badaxtu taaliban min alwahaabi awnan wa tawfiqan ila sawaabi. Noo ngi tàmbale sunuy kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant sun borom, waaye di julli di sëlmal ci ab yonanteem ak i ñoñam ak i saxaabaam mboole seen. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu waa daar ji yëpp nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nu dellusiwaat ci seen jotaay bi nga xam ne dafa jëm ci Sëriñ Tuubaa ak koor, te ñu nekkoon ak yéen ci xasiidak yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Tey mooy seen ñeenteelu jataay te ñu nekk ci tarjumaan bi. Ñëwoon nañ ci sëñ bi fi ñuy waxee xadis taala alaya ramadaanul muazzam. Ñëwoon nañ ci loolu, ñëwoon nañ ci allahuma inna habibi wa xalili sahra ramadan xadis taala alaya yowmal isnaini ama 315 wa alfin. Ñëwoon nañ ci démb ci ñetteelu jotaay bi lu tax sëñ bi indi baatub am bi firi at moom lu tax mu indi ko. Kon léegi dañuy ñëw ci 315 wa alfin wa raxabtu bihi wa sallamtu alayhi bi haadihi alxasidati fa taqabalaha minni wa barik li fiha waj'alha fawqa danni fi daarini. Kon sunu bindub tey foofu la jëm. Danañ ci jàngat sëñ bi bi muy date, bi muy taarixal, dafa jël taarixul hijri, mu ne atum 1315. Loola luñ ca war a déggee ci dat boobu sëñ bi jox. Waaye ba tey nee na sëñ bi nee na bi weeru koor ñëwee ci man bisub altine di benn fan ci weeru koor atum 1315, wa raxabtu bihi, man sëñ Tuubaa damaa jug daal di tatagal, daal di yaatal weeru koor wi. Kon fii sëñ bi am na ñaar yu mu wax ne moom la def bi weeru koor wi duggee rek, mu ne ñu ne taafeer wu seen weer wi, am na ñaar yu mu def, mooy wa raxabtu bihi wa sallamtu alayhi. Dama dalal, dama yaatal weeru koor wi, nuyu ko. Waaye nag bi haadihi alxasidati maa ngi ko jaare nag tatagal googu, sargal googu maa ngi ko jaare ci xasida gii. Kon danañ jàngat baatu wa raxabtu bihi ak wa sallamtu alayhi, soo ko ñëw ci bi haadihi alxasidati. Wa raxabtu bihi mooy woo weeru koor wi dama ko woo daal, dama ko maam, dama ko yaatal, dama ko yaatal, dama ko wax marhaban, dama ko wax ne ko aksil ak jàmm. Raxabtu bihi mooy dama traité weeru koor wi bi faraxin wa sururin wa saxati sadrin. Weeru koor wi raxabtu bii gi mooy dama ko tertoo mbégte ak contentement ak yaatuk dënn. Baax wa raxabtu bihi mën naa tegtale ne damaa wax weeru koor wi ne ko ahlan wa sahlan wa marhaban, ndax raxaba bihi mooy xaala lahu marhaban. Li ma ne ko raxabtu bihi loolu mooy damaa wax weeru koor bi ne ko marhaban. Kon gis nga wa raxabtu bihi, wa raxabtu bihi gii sëñ bi wax ci tarjumaan ji mooy lam wax ci bayru njëkk wax yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban. Tarhiban googu mooy wa raxabtu bihi, mooy dama ko yaatal moom weeru koor, teertoo ko mbégte ak segere ak contentement ak yaatu dënn.
Ak xel mu dal. Danañ ci gën a yaatal bu ñuy wax lu ñu mën a jàngee ci bindu tay bi. Kon marhaban gi mooy ay sixatan, dama ko yaatal. Dama ne ko arab yi dañuy wax ne maxnaa marhaban te mooy war a xabtu bi, mooy damaa wax weeru koor bi ansil fi raxbi wa sixati, yow daal wàccal weeru koor bi ci ak yaatu fu yaatu, wàccal ci ak ndànd fay fay fu yaatu, yeyoo nga loolu ci ñun. Kon mu ngi noonu. Kon war a xabtu bi mooy dama tatagal weeru koor wi ne ko ñëw nga, waaye nag xamal ne dañ lay yaatal fii. Masalan bu doon kër ga ne ko kër gi sa kër la, fa la neex dugal, amoo fi sens interdit, amoo fi fenn fu ñu lay tere. Kon loolu la sëñ bi wax weeru koor wi. Arab bu waxee marhaban te mooy li sëñ bi wax ne war a xabtu bi, da ko bëgg wax ne am nga fi place bu yaatu, am nga fi place bu yaatu, am nga fi place boo xam ne nii mérito nga ko. Kon war a xabtu bi mi ngi noonu. Kon war a xabtu bi mooy sëñ Tuubaa dafa teerto weeru koor yu mbégte ak contentement ak xel mu dal ak yaatug dënn, daal di wax weeru koor ne ko marhaban. Nga xam ne sëñ bi ci tarjumaan ji war a xabtu bihi mi ngi feeñal ne da doon feeñal ak cofeelam ak contentement ak yaatug dënnam ci weeru koor wi nga xam ne moo dugg si, doon benn fanub altine di ci atum 1315, 1315 ci gàddaay bi. Kon war a xabtu bihi, war a xabtu bihi ci français mooy à saluer wala boog à accueillir avec satisfaction. Nga dalal nit ki, tatagal ko, dalal gan gi, tatagal ko ak satisfaction. War a xabtu bi tamit ci français mën naa tekki elle s'est félicitée, mën naa tekki à accueilli favorablement. Bu dee ci anglais mooy welcome. Kon sëñ bi mi ngi tatagal weeru koor wi, naan ko dalal jàmm, naan ko fii yaatu na lépp, fenn fuñ amoo fi sens, amoo fi sens interdit. Kon gis nga sëñ bi ci tarjumaan ji, xam nga li ki ngay tatagal gan lay doon, moo tax mu ne yaa xayra dayfin. Gis nga ni ñu àndee ci tarjumaan ji rek, mi ngi lay bëgg a wax ne kii kat gan la. Moo tax bu tarjumaan ji jeexee, ndax gan la ñuy tatagal, gan la ñuy wax soyez bienvenue, gan la ñuy wax welcome. Moo tax bu jeexalee loolu ne yaa xayra dayfin, dafay am munaasaba, ndax am na lu mu la waxoon ne war a xabtu bi weer ko du mu ñëwee, dama ko dalal, dama ko tatagal, dama ko yaatal, ne ko am nga fi wàccuwaay, am nga fi place, amoo fi benn sens interdit. Loolu mooy war a xabtu bihi. Kon wa raxabtu bihi wa sallamtu alayhi, ginnaaw ba mu ko tatagalee, feeñal mbégteem, ndax gankat boo ko amee bokk na ci teraanga yi nga feeñal ko sa mbégte, mu nga xamal ko ne ko ñëw gi nga ñëw bég naa ci, kontaan naa ci, am naa ci yaatu dënnu. Loolu la sëñ bi def weeru koor bi, mooy war a xabtu bihi. Ba noppi teg ci ne ko amoo fi sens interdit, amoo fi fenn fuñ lay tere. Ba noppi nag wa sallamtu alayhi nag, nee na mu nuyu ko nuyu boo xam ne dafa ànd ak ay teggin ak wormaal, ne ko assalaamu aleyka. Mbokk yi, ndax gis ngeen ci tarjumaan yaa xayra dayfin ni ñu sëñ bi di jàngalee bu ñu amee gan, ni ñu ko war a tertoo, ni ñu ko war a fonkee, ni ñu ko war a dalalee. Donte weeru koor lay waxal ne moom gan la, waaye teggin yi mu koy jox ak ni mu koy dagalee war nañ koo di teralee, di tertoo weeru koor ak gan gu ñu am. Loolu sax buñ ci yaatal, nañ xaar bu ñëw ci yaa xayra dayfin. Kon sëñ bi nee na bi weeru koor ñëwee ma gis ko taafeer, ñu xëy suba di benn farub altine, ma def ci taarix ne weeru koor ñëw na ci man bisub altine di atum 1315, 1315. Yow Yàlla, sama xarit bi, sama sopp bi ñëw na. Nee na ba loolu ñëwee nag, Dama ko tarxiib, dama ko dalal jàmm, nuyu ko. Waaye nag bi haazihil xasidati, kon xasida gi di yaa xayra dayfin, sëñ bi da ciy tatagal weeru koor, di ci nuyu weeru koor, di ko dalal jàmm. Kon loolu moo tax a jóg xasida yaa xayra dayfin. Waaw, lan mooy xasida? Ndax sëñ bi dana bi haazihil xasidati, lan mooy xasida? Xasida benn baat la, mbooloo ma mooy xasaayit. Ab lim la wala luñ dajale ci ay bayit yoo xam ne dañ koo way, yoo xam ne muttaxidatun fil wasni wal xaafiyati wa rawi. Ñu ne xasida mooy li tàmbalee ñetti bayit jëm kaw, ñii ne mooy li tàmbalee juróom-ñaari bayit jëm kaw, ñii ne mooy li tàmbalee 10 bayit jëm kaw, ñii ne mooy li tàmbalee 10 bayit ak juróom-benn jëm kaw. Téere nañu loolu mooy almashhuur, mooy li gën a siiw. Xasida goo gis am na lu ñuy wax baytul xasida. Xasida gi yaa xayra dayfin danaa indi baytul xasida. Baytul xasida mooy bayit ba nga xam ne moo gën a gànjaru, wala la borom xasida gi bëgg a wax yépp da koy def ci bayit woowu. Nga xam ne bayit woowu daanaka mën ngaa wax ne mooy jëmmi bayit yi, li ko jiitu muxaddimaam la, li ci topp da koy saraax. Baytul xasida gi dañ ci ñëw ci yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Xasida goo gis am na matlax, te mooy bayru ci njëkk. Bu dee yaa xayra dayfin, matlaxu xasida ga mooy yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadin. Kon gis nga li sëñ bi indi tey ci wa raxabtu bihi wa sallamtu alayhi bi haadihi l xasidati. Waaye gis nga fii bind biñ ci mën a, liñ ci war a jëlee mooy sëñ bi xasida yaa xayra dayfin tuddee na ko xasida. Te dañoo werante woon, ñoom waa arab dañoo werante woon ne xasida mooy ñetti bayit jëm kaw, wala juróom-ñaari bayit jëm kaw, wala 10 bayit jëm kaw, wala 10 bayit ak juróom-benn jëm kaw. Ñu gis ne sëñ Tuubaa xasida gi 10 bayit la ak ñeent jëm kaw. Kon lu matul 10 bayit ak juróom-benn nga xam ne mooy almasuur, sëñ Tuubaa moom jàppee na ko xasida. Loolu kon mën nañ ko caa jëlee. Kon juróom-ñaari bayit jëm kaw wala 10 bayit jëm kaw, sëñ bi jàppee na ko ak xasida, ndax yaa xayra dayfin 10 bayit la ak ñeent, te sëñ bi xasida la ko tuddee. Mu leer naññ bi haazihil xasidati. Kon loolu leer na. Kon xasida gii di yaa xayra dayfin xasidatun shi'riya la, xasida goo xam ne dañ ko way. Ñu ne xasida shi'ri nag mooy loo xam ne maa jaawasat sabxatu abyaat min shi'ri, lu weesu juróom-ñaari bayit jëm kaw. Dafa mel ne sëñ bi fii moom loolu la ko tuddee, lu weesu juróom-ñaari bayit jëm kaw rek sëñ bi xasida la ko jàppee. Kon loolu lañ doon wax ci wa raxabtu bihi wa sallamtu alayhi bi haadihi al xasida, mooy xasida yaa xayra dayfin. Sëñ bi da ciy dalal jàmm weeru koor yi, di ko ci tatagal, di ko ci yaatal, di ko ci teertu ak mbégte ak segere ak yaatuk dënn, naan ko marhaban, di feeñal mbégteem ak cofeem, ba noppi nuyu ko nag nuyu gu ànd ak warmaal ak ay teggin, ne ko assalaamu aleyka, dalal ak jàmm. Kon gis nga ci tarjumaan bi rek sëñ bi mi ngi lay préparé, nga yëg sa xel ne ah waa ki ñu tatagal gan la. Kon li ñu mën a jàngee tey ci bindub tey bi mooy sëñ bi weeru koor wi ñëwee, lim ñu njëkk a xamal mooy xamal ne weeru koor wi lu màgg la. Te loolu wax na ko ci tarjumaan ji, waaye dana ko leeral ci biir xasida gi, muazzaman inda rabbin laa sharika lahu, wane ne weeru koor wi xaritam la, soppeem la, te loolu mu seddaloo ko Yàlla. Loolu tamit dana feeñ ci biir xasida gi. Kon day mel ne sëñ bi lim nar yépp ci biir xasida gi mi ngi koy wax ci tarjumaan ci allahumma inna habibi wa xalili. Ñëwoon naa ci lan moo différencier entre alxullatu ak almahabbatu, waaye baatu ba xam lu taxoon sëñ bi jëfandikoo ko, te mooy at yi sëñ bi ne ci géej gi, at yooyu sëñ bi atum naataange la ko jàpp, ndax am moom dañ koy jëf indi ci naataange rek ak atum xéewal, waaye sana nag atum bekkoor ak ay tartar lay doon. Mën naa doon it atit mu baax, waaye bu dee xam daal moom ci atum lu baax rek ci la jëm. Waaye kon gis nga sëñ bi dafa mel ne bi mu waxee ne weeru koor lu màgg la, weeru koor mooy xaritam soppeem, Taarixal at mi weeru koor wi ñëwoon, sëñ bi nag dafa jëm ci jëf, xam ne waxi kese doyul, moo tax sëñ bi jël xalimaam, nàmm xelam, defar ak xasida ngir dalal ci weer wi, ngir tatagal ci weer wi, ngir nuyu ci weer wi. Kon ndeke wax day ànd ak jëf. Loolu dañ ko jàngee ci li ñu bind, suñu bind tey bii. Waaye dañ ci jàngee ne xasida am na ñuy wax ne mooy lu weesu fukki bayit juróom-benn ak juróom-benn. Daa mel ne sëñ moom am na lu mu tuddee fii ak xasida te fukki bayit la ak ñeent àggul faya. Loolu it lu ñu war a jël la, lu ñu war a jàngee ci bind bi la. Waaye tamit sëñ mën nañoo jàngee ci bindu tey bi nu ñu war a tar teertoo gan. Ku am gan ni nga ko war a teertoo, te mooy mbégte ak contentement ak yaatu dënn ak yaatal ko. Loolu it dañ ko jàngee ci bindu tey bi. Ku ci amati gan, na nga feeñal sa mbégte, na nga feeñal sa yaatal ñeel ko, na nga ko nuyu. Loolu mën nañ koo jàngee ci kii bi, ci bindu tey bi. Waaye nag mën nañ cee jàngee tamit beneen bind, te mooy sëriñ bi weeru koor bi mu koy taarixal dana benn fan la, benn fanub altine la moom weeru koor wi di ci atum 1315. Gis nga kon sëñ bi ba muy taarix dafa taarixal ci atum gàddaay bi. Sëriñ Tuubaa musta taarix ci beneen taarix bu dul taarixu gàddaay bi. Doon na jekk Yàlla jaadu ci ñun ñi ñu koy woote woo di ko tuddoo, ñu roy ko ca loola. Sunu taarix yépp ñu di ko def ci at moom. Kenn ku ne ci ñun buñ la laajoon at moo judd, mën nga ko wax ci milaadiya. Waaye ñu bari ci ñun, du ñëpp nag, ñu bari ci ñun at mañ judd tey mënuñu ko wax ci taarixu hijriya. Te nga ne sëñ Tuubaa laa yaakaar, sëñ Tuubaa moom daan taarixale lii, te yow taarixalu ko. Te kat taarix bi ñuy jëfandikoo Seydina Omar moo ko fi indi, te yonent bi ne woon ne aleykum bi sunnati wa sunnatul xulafaa rashidin min ba'di, dénk naa leen sama sunna ak sama sunna sama xalifa yu jub yii sama ginnaaw. Seydina Omar de moom bëggutoon ñu taarix ci taarixu milaadi bii ñuy jëfandikoo ak yeneen taarix yi nga xam ne yëfari ñoo ko daan def, ndax loolu la ci nekk mooy topp ñooñu seen diine ak nuroog yéefar yi ak bokk ak ñoom seen feet yi di ko màggal. Te yonent bi nee na man tashabbaha bi qawmin fahuwa minhum, ku nur nur lu aw nit ci ñoom nga bokk. Yonent bi nee na laysa minna man tashabbaha bi xayrinaa. Sëñ Tuubaa nag loolu la xam, moo tax moom musta jëfandikoo taarixul milaadiya, calendrier grégorien bi sëñ Tuubaa musu koo jëfandikoo. Moom xijri bi lay jëfandikoo. Moo tax nga gis ci bind muy bind asasin, aysasin, jaysasin, kasasin, baksasin, jaksasin, lasasin, balsasin, alsasin, alsasin, talsasin, masasin, amsasin, bamsasin, jamsasin, hamsasin. Gis nga loolu la sëñ bi daan jëfandikoo. Kon bind bi ñu jël tey, li bi ñu war a jëlee ci leçon bi mooy nañu roy Sëriñ Tuubaa te jëfandikoo taarixul hijri bi te bàyyi taarixul milaadi bi nga xam ne amuluñu benn njariñ, te rawatina seen weer yooyu, janvier, février, mars, avril, ngir bañ a guddal, waaye yooyu yëpp bu ci ne bokkaale da caa nekk. Kon mbokk yi, sunu bindu tamit gis nga ni mu riche, liñ mën a jàngatee ci li sëñ bi wax warhabtu bihi wa sallamtu alayhi bi haadihi alxasidi, bañ a guddal moo tax, waaye bu ñëwee ci yaa xayra dayfin incha allah danañ yaatal foofu. Kon sëñ bi mi ngi préparé ci tarjumaan yi di wax ma tatagal ko, di wax ma nuyu ko, xanaa kon de gan dugg si na, moo tax mu tàmbali xasida gi yaa xayra dayfin. Kon mbokk yi, nañ yem foofu, bu suba ñu ñëw fa taqabalaha minni ubarik li fiha waj'alha fawqa zanni fi daarayni. Bu subaa incha allah ñu ñëw ci loolu ak la ca topp, te mooy ñaan kam ca topp, ñu ñëw ci incha allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.